أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara. Kon mbokk yi, di leen fàttali ni kem ne naan ko ànd ak yéen rek ci naafile weeru koor ak njëriñam daan toxale ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Kon ba tey rek dañuy wéyal ak yéen ci téeram booba di Qurratul Ayn, téeram am njëriñ. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax ci téeram ba ni guddik 29 ga, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga def ca Faatiha benn yoon ak suratu Tiin maanaam juróom yoon, ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom yoon, suratul Ixlaas juróom yoon. Nee na maanaam moom ma def julli googu des na ko jéggal bàkkaar mu njëkk ak bu mujj. Kon mbokk yi, dañuy ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeexam googu ba ginnaaw ba ñu defee julli ga mu defal mu nangul ñu sunu jëf. Di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah.